RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
أنت سميع لدعاء المجيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا.
Assalaamu aleykum. Ngeen baal ñu àq. Ci jataay yeeg coono yeeg yépp tabarkalla. Yal na Yàlla barkeel te mu yàgg. Mu mel ni itam ci niñ ko daan waxe, mel ni ñun ñépp taalibe yonent bi lañu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni itam rekk yaram yi diis na, soxla yi bare na, wante li mu daj du nu ko daj. Kon nag di ñaan ci barkeem rekk Yàlla dinu may wér, di leen may wér, di leen defal leer, dinu defal leer. Ah, guddi la goo xam ni guddi barke la. Xëy na bu dee bidaa itam, turu Yàlla moom du bidaa. Bu dee bidaa itam, julli ci yonent bi du bidaa. Xëy na bu ci bidaa dee am, cadre bi lay doon. Ba tax na kon dajeeti nañ fi ren, yal nañ fi daje ndëgë ni déwén, te fekkit Yàlla faj soxla yëpp, Yàlla wéral yaram yëpp. Fa tabarakallahu. Ah, xanaa su ca kanamee nu waxtaan ak yéen, waaye rekk ñu dem ci liggéey bi. Dafa mel na at yi passé dañu doon tudd ay maamam moom yonent bi, ñuy tudd ay maamam. Xëy na am na ñoo xam ni sax jotoon nañ ma bind doon wax ni te ñuy tàmbale ci moom, waaye fekk na ni nu defe noonu rekk la. Tey nag benn maamam bu ñuy wax Kilaab, Kilaab Murrata Kaabin wa Lu'ayyi wa Gaalibin wa Fihr wa Maliki Nadrinil Karami. Mu mel na xaw na doy waar, ndax Kilaab mooy xaj yu bare. Maamu yonent bi naka lañ koy tudde xaj? Kilaab di xaj yu bare, walla mu jóge ci mukaalaba, ndax itam Dafa am du équipe bu football a ngi fi ñu tudde ko Lion. Ma ne teewul ñu nekk ay nit. Waxin la. Ñu jëkk ñi dañ ko daan def. Dañu daan def di tudde seen giir turu rab. Wante bu rab wa amee jikko safaan te fekk na itam am na jikko ju baax, ñoom dootuñu seet jikko safaan ba, jikko ju baax ji rekk lañuy seet. Moo tax nga fekk kilifa nga di ko melal ci xaj. Anta kal kalbi fi xifaadika lil wuddi wa kat taysi fi qiraaci lxutuubi. Fekk lu day na amirul muminina ni la tagg ma nga ni ko yàgg xaja niroo ci sàmm wëllëre. Loolu dañ ko daan jëfandikoo.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.